Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, yéen ñuy suivre ñëpp ci chaîne bi di Sama Xalaat TV. Di leen fàttali yéen a ngi seen programme bienfait de la semaine, noonu lañ koy tuddee, voilà, parce que fii comme rubrique yu bëri la ñuy créer, ci yu bëri la ñuy wax yoo xam ne, mais lépp rek lu jëm ci njëriñu doomu aadama, surtout mu njëriñu sénégalais ak wér-gu-yaramu sénégalais, voilà, ci loolu mooy priorité bi. Ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, comme ni ngeen xam ni borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ci diwaanu Kër Massar. Ñi nga xam ne dañ koy soxla directement, numéro am moo nekk ci suuf écran bi. Professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, tey nag dañuy ñëw si njariñu maanaam mboq. Mboq, lan la ñu mën a indil si suñu wér-gu-yaram ak nan lañ koy jëfandikoo?
Jërëjëf sëñ Pape. Mboq dafa bëri njëriñ ci dundu doomu aadama. Parce que bëri na ay vitamine, vitamine B surtout, ay B1, B2, B9, B yëpp bëri na ci. Bëri na fer, ba bëri na magnésium. Bëri na potassium aussi. Donc baax na ci santé doomu aadama. Surtout la santé des yeux, ay bët ak yooyu. Mboq bi baax na ci trop. Mboq bi day protéger le cœur, maanaam baax na ci ñi nga xamante dañu am problème xol lay demee noonu. Day réduire li ñuy wax la mauvaise cholestérol, cholestérol bu bon bi. Daf koy wàññi bu baax a baax. Day renforcer le système immunitaire ci doomu aadama bi. Day éliminer aussi li ñuy wax les toxines. Toxine buñ koy wax mooy saleté yi nekk ci doomu aadama yi wala poison yeeg yu baaxul yooyu daal. Daf koy éliminer. Mais aussi antioxydant la ci mboq bi. Farine bi aussi baax na ci li ñuy wax lakk-lakk, muy brûlure. Maanaam ñi nga xam ne ñu amee lakk-lakk, bu ñu amee farine maïs bi di ko ci diw aussi, di ko ci suy, baax na ci ñoom. Baax na ci les maladies cardiovasculaires. Tamit baax na ci. Baax na ci li ñuy wax goutte. Baax na ci li ñuy wax kyste. Baax na ci li ñuy wax calcul rénaux wala calcul rénal. Baax na ci li ñuy wax asthme. Baax na ci li ñuy wax insomnie, muy manque de sommeil, nga xam ne nelaw yi du doy. Inflammation aussi baax na ci. Inflammation, surtout inflammation de la vessie, mooy naq boo xamante ni day metti wala mu amee jafe-jafe. Yooyu yëpp mboq mi baax na ci. Mais mboq bi nu mu ci baaxee, maanaam toujours ñu dañuy wax ne les barbes de maïs moo gën mboq bi.
Laar yi. Mel ay lu mel ni ay mees.
Lu mel ni ay mees noonu ci mboq.
Ci mboq bi nekk ci garab gi nag lay nekk, voilà.
Boo ko baxalee, yii ñuy wax yëpp moo ci gën a gaaw. Di ko naan, muy asthme bi ak goutte, ñi amee goutte ak yi amee yenn feebar yi. Te yooyu yu bëri dañ koy sànni.
Dañ koy sànni.
Donc loolu aussi baax na ci.
Ma ne woon loolu rek te dañ koy sànni.
Dañ koy sànni. Donc loolu baax na ci mboq. Donc kon gis nga ni mboq bëri na ay njëriñ.
Bëri na la njëriñ.
Bëri na njëriñ ci wàllu wér-gu-yaram surtout aussi. Donc yooyu buñ koy def rek, Yàlla mën na cee saafara lu bëree bëri. Donc kii boobu baax na ci tamit, même ñi amee prostate. Kii yu mboq yooyu, laaru mboq yooyu tamit baax na ci. Maanaam baax na ci daal, incha Allah.
Loolu kon am na solo de, mboq.
Yée trop sax, Pape.
Macha Allah.
Kay waxatuñ ko moom.
Léegi nag ci kii bi, si jëfandikoo bi. Léegi bu dee laar boobu nag moom, maam comme yi feebar yi nga da koy li nga lim da koy faj. Moom exact nit ki doo koy jël lekk ko wala?
Non, da koy baxal. Bu dee laar bi moom, nit ki da koy jël baxal ko. Su ko baxalee ba pare, ndox moom lay jël di ko naan.
Da koy baxal di ko naan.
Di ko naan, waaw.
D'accord.
Noonu lañ koy naanee.
D'accord, baxal, baxal, pas infusion, mais baxal.
Non, da nga koy baxal, da nga koy maanaam comme togg daal. Noonu baxal ko ba mu bax, nga segg ko, di ko naan. Baax na ci même ñuy tuur ndox, ci tuur ndox mu bari yooyu tamit baax na moom daal. Baax na, lu mën a faj dafa bari moom.
Dafa bari.
Barbe de maïs boobu li mu mën a faj dafa bari trop.
Mbalit lañ ko def.
Mbalit lañ, waaw.
Moo xollit bi ci bi, xollit mboq bi ci kaw.
Mboq bi ci kaw.
Yére yi noonu.
Yére yi noonu.
Waaw, loolu tamit di nga mbalit lañ ko def.
Waaw.
Xar yi am na benn benn xar yoo xam dañ ko lekk.
Dañ koy lekk.
Mais yu dëgër yi, xar yi des fois duñ ko lekk. Mais bu nooyee dañ koy lekk quoi. Léegi nag bu ñu ñëwee ci mboq bi ñuy lakk nag moom, professeur, ndax boobu baax na wala?
Baax na, baax na, bëri na vitamine, mooy vitamine yi ñu wax nii yëpp. Daf koy baax na ci. Maanaam bi ñu wax nii da koy Waaw, di ñuy wax nii da koy faj yëpp.
waaw. Mboq bi ñuy lakk.
Mboq bu ñu lekk, boo ko amee di ko yëy noonu, baax na.
Baxal bi même chose.
Baxal bi la même chose.
Voilà, kon professeur, ñu bàyyi la nga tàggatoo. Ñu jël deuxième partie bi nag, dinañ ñëw muy vidéo bi topp ci bi, dinañ ñëw ci économiquement nit nan la mën a exploiter fii mboq Sénégal pour mën cee liggéey, mën cee di tedd.
D'accord, incha Allah, jërëjëf sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la fay, di fay mbokku téléspectateur yépp, di leen joxaat dig daje rek ci beneen vidéo bi di ñëw, li nga ko waxee, ci wàllu économie, ci wàllu mboq, incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.